Bon, salaamaaleykum mbooloo mi fi teew, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku nekk ci sa tur ak sa sant, di rafetlu jotaay bi ak woote bi ñu woote ngeen teew. Di leen jaajëfal yéen ñëpp, di jaajëfal délégation bi nga xam ne président Déthié Fall ñoom la fi yabal, di jaajëfal suma yaay yi nga xam ne ñoo suma yaay ñoo daan ànd démb la woon, tey soog a ñëw, daan ànd ak suma papa ci politique nag ba xëy doom ji xëy nekk ci ma ciy àndandoo ak ñoom. Di rafetlu waa mairie bi, Bara Gaye, dëgg Yàlla bi ma ko xam ne ni fii laay defee point de presse bi, doon na loo xam ne lu mu rafetlu la. Di jaajëfal délégation bi nga xam tamit ànd naa fekk ñoom, di leen rafetlu taxawaay bi, am na njëriñ trop. Woote bi nag, déclaration bi, li ko sabab benn affaire la. Man dama jiite ay mouvement muy CMS, Coalition des mouvements du Sénégal. Yàlla suturaal ñu ba 14 régions yi nga xamante ne am na Sénégal, fu nekk am nañ fa antenne des jeunes. Boobu ba léegi ñu ngi ciy liggéey depuis 2017 la. Yàgg na yàggut, mais suñu borom ak ñuy suturaal, ndax am nit yombul te wax ñu déglu la yombul, te yaa war a wax yaa ñu doy bu mu tax tamit nga wax loo xam ne xamoo ko. Président Déthié Fall, Yàlla def na Bougane laa doon àndal, ànd nañ depuis 2017, ànd def tournée Sénégal, fu nekk ñu ànd fa ak moom. Mais dem nañ ba benn période ñu xam ne carrément mënatuñoo ànd, àndatuñ te ñaawoowuñ ci, ndax récemment ñëw ngeen couvrir benn événement koñ ba waa UV bi fa ndox ma nangoo noonu. Bi ma ko defee statut, ndax ma woo waxtaan ak man. Kon du ànd politique rek laa doon ànd ak moom, mais àdduna nag politique dafa doon loo xamante ni nii looy dugg war nga ko xool, parce que dafa doon loo xam ne avant la, pendant et après, looy dugg war nga ko xool. Ci kaw loolu nag, sam benn waaye boole ma fekk président Déthié Fall, ñu rencontré, toog waxtaan. Carrément mu xamal ma ne mi Diop, man tàllal naa la samay loxo pour ñu ànd liggéey. Mu xamal ma ni carrément tàllal naa la sama loxo pour ñu ànd liggéey. Depuis boobu maa ngi ciy waxtaan ak suma staff ak ñi nga xamante ne ñooy suma bureau. Biñ ci waxtaanee ba gis ni carrément bokk nañoo ak moom ambition, war nañoo mën a ànd ak moom liggéey. Loolu moo sabab ñu woote jotaay bi pour def déclaration, ndax ñun dafa am qualité yoo xam ne moom la ñuy xool ci doomu aadama. Dëkk bii ñun ñoo ko moom. Président Macky Sall mi nga xamante ni ñun moom lañ fi fal, dañoo jël li ñu bokk dénk ko ko, mais ça ne peut pas dire que ni dañ ko ko dénk moom moo ko moom. Ay nit nag buñ jëlee li nga xamante ne dañ koo bokk dénk la ko, da nga leen ko war a sàmmal. Ni nga leen koy sàmmalee mooy dëkk bu demee ba toll ci ñett yi: boo xiifee doo lekk, boo feebaree doo faju, boo liggéeyee doo jariñu. Dem ba jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi ñàkk, amatuñ fi benn espoir. Da ngay ànd ak nit mu dugg ci gaal gi dee ñu repartir la, tey suba nga parewaat pour dem. Ñun kon ban dëkk lañ nekk? Te ñun ñooy jeunes yi nga xamante ni ëllëg ñun ñoo war a gérer Sénégal. Ñun bokk nañ si ñi nga xamante ni ëllëg ñun ñooy contrôler dëkk bi nan la war a doxee. Parce que Olof dafa am benn baat boo xamante ne wax na ko: ñay buy xaal mbabal doom yaa tax. Ci kaw loolu nag, bi ñu toogee waxtaan, xalaat xalaat, xool, waxtaan, planifier ko maintes fois. Bi ma rencontré ak Déthié Fall yàgg na, mais dépp boobu ba léegi ñu ngi déggante, maa ngi déggante ñi nga xamante ne ñoom lay liggéeyandoor, ñi nekk ci département yi. Gis nañ ni war nañoo mën a ànd ak moom liggéey, ndax boo xoolee ku ci mel ni sëñ Abdou Lahad Mbacké, am na wax ju mu doon wax ne nit ki sa kàddu daaw bu méngoo weeg sa kàddu ren rek nañ jàpp gor nga, mais sa kàddu daaw bu méngoo weeg sa kàddu ren rek nañ xam ne yow mii doo wax katu dëgg, te ku dul wax dëgg moom du jëf dëgg. Président Déthié Fall, depuis bi Macky Sall toogee ci gouvernement bi, mu nekk ensemble depuis 9 ans, boo waxee daan président Macky Sall sa vision passé wul Diamniadio. Yàgg na koo wax, di ko wax benn année, ñaari année, ba 9 ans mu koy wax. Léegi Idrissa Seck mi nga xamante ne moom la àndaloon, bi ko Macky xëccee woo ko ne ko yow yaay mburoog soow, te mburu moom boo ci defee soow fàtte suukar, daanaka kenn du ko jariñoo. Loolu ku nekk xam nañ ko. Moom biñ ko wooyee dafa rejeté ne carrément dew ma. Macky Sall da ko woo, woo Idrissa Seck, woo ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo sosoon ci moom. Te ku nekk xamoon na ne président Déthié Fall moom mooy vice président parti Rewmi. Parti Rewmi parti bu am doole la. Ndigam moom moo ko mën a bàyyi opportunité yëpp, ndax président Macky daf na leen kaay leen yàgg idée yéen ñëw leen ngeen ñëw ci kër gi. Mu ne ko désormais du ma ñëw bàyyi sénégalais yi ci naaj bi, damay dem ci sénégalais yi ànd ak ñoom ci naaj bi ba keroog ñuy ànd dugg ci kër gi. Muy waxi gor. Loolu bokk na ci li ma ko jàppee, te bokk na ci li ma ko jàppee tamit muy koo xamante ne waxam bariwul, jëf jaa gën a bari, parce que dana toll ci contexte boo xamante ne soxlaatuñu wax ju bari, wax tuuti jëf lu bari lan soxla. Te sénégalais yi en tout moment ñu ngi leen di nax. Politiciens yi, ñenn ñi, certains politiciens yi ñu ngi dem ci ñoom di leen jëlal ay mesures, duñ ñëwal kenn. Fu ñu dem, on va prendre les mesures, on va faire comme ça, on va faire comme ça, rien jusqu'à présent. Léegi nag dafa jot ñun ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi, Te ay ñoom Déthié Fall ak ay Bougane ak ñu ci mel noonu, ñoom ñëpp suñuy moroom lañu rek, magante wuñ lu bari. Kon ñun ñoo war a yor réew mi ëllëg, ñun ñoo war a ànd liggéey. Moo tax pare nañ, man Diop Prési, en tant que président CMS, coalition des mouvements du Sénégal, en tant que président mouvement Yeumbeul Grand Banlieue, ñu rejoindre parti PRP, ànd ak moom liggéey. Bi ñu demee ba jël décision yi, waxtaan ceeg moom it, mu doon lu mu rafetlu. Démb maa ngi ci waxtaan ak Bara Gaye tamit, mu doon lu mu rafetlu. Ci kaw loolu ci la fi yebal délégation bi. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne waroon nañoo ñëw, mais dañoo am dese démb ci guddi, ñu def wax ñu ko ay 23 heures. Daanaka su ma jógee fii fa laa war a dem. Ñii tamit nga xam ne mooy délégation bi mu fi yebal, daanaka buñ jógee fii am na ci yeneen yitte yu ñuy dox. Moo tax ñu bëgg a profité tënk point de presse bi, xamal leen ne ñun pare nañu ak ànd ak Déthié Fall, àndum nawle. Ànduma ak moom, ànduma ak Déthié Fall comme benn koo xamante ne nii day làmbatu. Ànduma ak Déthié Fall pour ñàkk fu ma jëm. Ànduma ak Déthié Fall pour doon militant. Ba may tàllal loxo def na ma: "Jóob, waxuma la kaay jàppale ma." Jibi bee ngi toog, ma ne ko boo ko waxoon da nga koy ñàkk ndax duma la jàppale. Daf ne ma carrément kaay ñu ànd liggéey. Te kon kooku fas yéene naa ànd ak yow àndub nawle, àndub gor. Man nag àndub nawle laa fas yéene ànd ak moom. Ànduma ak moom pour suma intérêt, dama ànd ak moom pour intérêt Sénégal, dama ànd ak moom pour intérêt tamit en tant que doomu Yëmbal, ndax man lu ma am Yëmbal moo ma ko gënal. Sam papa fi la nekkoon, njëkk fi indi Ablaye Wade di ko politigal ba suñu borom moom ko. Di ñaan suñu borom Yàlla oyofal suuf ci kanam ak ñoom fa fekk ñëpp. Wax dëgg Yàlla, kon xam naa ni ma war a àndee ak moom. Waxtaan naa ci ak suma staff, waxtaan naa ci ak suma bureau, ñëpp pare nañ pour ànd ak moom, ñu ànd àndub nawle, ànd liggéey ngir suqali suñu réew. Ndax réew moo xamante ne nii 40% ci population bi dañuy xëy di am problème mu 1000 francs. Politiciens yi, gouvernement Macky Sall di fooye suñu alal, di ko pasar pasaree. Réew moo xamante ne nii jeunes yi amatuñu espoir seen dëkk. Boo xoolee ino clandestin yi nii, affaire géej gi, ñi ci dee ci ay jeunes dañoo bari. Kon ñun war nañ tiital Sénégalu ëllëg, parce que Sénégal bu doon 70% des jeunes ñoo fi nekkoon, jàppal ni 45% cent yëpp dee nañ, ñii ci géej gi, ñii ci yoonu Libi bi. Ndax lan? Yaakaaratuñ fi dara. Borom diplôme yaa ngi fi jàng ba am ay bac, kenn du leen orienté. Ñii ñu ngi jàng ba am ay diplôme, jàng ba amatul luñ jàng, di yor ay sareetu feeraay di liggéey. Ndax lan? Dañoo gëm seen bopp ci dëgg, bëgguñu jël alalu jàmbur, bëgguñu def naka sudul noonu. Ñun nag li leen mën a dimbalee mooy ànd ak ñoom, xool koo xamante ne fas yéene na liggéeyal Sénégal, ñu ànd ak moom liggéeyal Sénégal ba ëllëg bu ñuy am ndam ñu mën a taxaw ni kii ak kii ak kii ak kii ñoo àndoon ak kii xeex Sénégal ba mu àgg fii. Dafa waxaat ko, wax waxaat du bari wax, ba bëgg say wax leer la, parce que ñay buy xaalu mbabal doom yaa tax. Président Déthié Fall nag doon na ko am ambition ci dëkk bi. Gëstu naa, gëstuwaat naa ko, xool naa palmarèsam, gis naa ay jaar-jaaram, xam naa ne war naa mën a ànd ak moom àndut nawle, ànd boo xam ne am na départ mais amuñu fu mu yemukaay, amul yemukaay. Ci kaw la ma waxanteeg moom mu ngi koy dund, li mu waxanteeg man mu ngi koy dund. Li ma waxanteeg moom du suma intérêt, ma waxaat ko, intérêt Sénégal la. Ñun dañoo soxla ñoo xamante ne ñoo fiy jëlee ñii toog fi redressé dëkk bi, parce que Sénégal dafa metti, Sénégal metti na trop. Dëkk bi nit ñaa ngi xëy du ñu am lu ñu lekk, ñii ñu ngi ci lalu hôpital yi, ñii bu ñu demee hôpital du ñu am ay lal. Te boo xoolee ñu jël xaalis bu bare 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 def ko ci inondation bi, ne 700 et quelques milliards, depuis boobu ba léegi dem nañ 90%, xaw ma 92%, àggul fenn. Sama koñ ndox maa ngi nee di walaay ñaay, ñëw ngeen fa couvrir fa émission, ndox maa ngi fa bari ba tey. Plan Orsec bi ñuy wax déclenché nañ ko ci tur la. Ñun nag sénégalais, il est temps ñu yeewu, parce que ñun slogan yi ñuy naxee, ay plan Orsec ak ay plan lii ak ay plan lii, ñuy topp slogan yi, slogan yi, slogan yi. Bu ñu ñun slogan moomuñu, topp ñu slogan, ndax slogan yi ay wax la rek. Ñun ay chiffres rek lañ ñuy jox. Fu ne jox nañ, def nañ fa 20 milliards, boo ko xoolee 30 000 sax defuñu ko fa. Ñun mënuñu am hydrocureur, mënuñu am pompe électrique. Boo xoolee machine yi ñu jox fee sax, machine la yoo xamante ne date ba dafa yàgg. Kan lañ ko jox? Dañ ko jël jox ko maire bi, maire bi jox ñu ko, parce que ñun mën naa ne Bara Gaye àndul ak Macky Sall, moo tax dañ koy koñe ci lu bari. Te wax naa ko, waxaat ko ci benn sortie bu ma def fan yee, nañu bàyyi maire àndul ak président ñu koñe ko, ndax ka ngay koñe xamal ni ay ñoo xamante ne nii say militant la, ña nga fa. Fii waa APR a ngi fi, ay ministre Amadou Xoot a ngi fi, waa APR la, ay ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi. Kon boo ñu koñee, boo koñee commune Yeumbeul Sud ne Bara Gaye laay koñee, koñe woo ko, ñun askan wi nga koñe.
Ñun nag ndox ba bi ñu xamee ne ñun ngay koñe, parce que koñe woo Bara Gaye, ñun nag di leen ci taxaw. Ndax fii Yëmbal, incha Allahu rabbi, li fekk suñu borom mu ngi may jox suma bakken, di ma bàyyi ak suma xel. Waa APR ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di fooye askan wi, lu ma mën ci ñoom xeex kook ñoom dinaa ko xeex. Bu laajee dem kaso ragaluma ko, ndax sama papa tëddal na kaso Abdoulaye Wade. Bu laajee bakken nit ragaluma ko, ndax jaamu Yàlla la. Xeexal sa askan ci jaamu Yàlla la bokk. Lii ñuy dund nii jihaat la, parce que jihaat weesul nga gis ñoo xamante ne nii ay trompeur lañ, ay marionnette lañ, dañuy fen seen askan. Nga génn dugg ci seen askan, xamal leen ne ñii mënuñu leen yóbbu fii, mënuñu leen yóbbu fii, dañ leen di fen. Li yëg li yëg li yëg lii dig nañ leen, du leen du def muñu ko. Yeewu leen, muri leen seen bët, xam ne ñii fi nekk dañuy fowe Sénégal, ñoruñu leen. Parce que ñaar dafa am solo ci njiit. Bi ci njëkk mooy tolérance, di maîtrise dafa am solo, muy sago ak yërmande. Ñii di fi nekk amuñu sago. Boo defoon njombe léegi nekk waa APR, amoo problème. Su ma defoon njombe léegi man Diop président ànduma ak ñoom tey tey tey, du ma fanaan suma kër. Loolu ban dëkk lañ nekk? Dëkk bi amuñu démocratie bu doy. Dañ koy wax, mooy li may wax, ay chiffres ak ay slogan lañ ñuy sonal. Nan leen def lii, nan leen def lii, def nañ lii, génne nañ lii, def nañ lii, c'est comme zéro. Parce que toujours ça revient même. Lañ doon def daaw jéeg di ko def daaw, moom la ñuy def ren. Te buñ fi Yàlla suturaalee fii ba l'an 2024, loolu la ñuy def. Kon nag comme 2 at a ci des, incha Allah rabbi, askan wi nañu yeewu, muri seeni bët, xam ne ñii fi nekk dañ fee war a jóge, doonuñu ñu fiy toog. Troisième mandat du fi am tey, du fi am ëllëg, du fi am ginnaaw ëllëg. Buñ ko fi déclaré mooy dëkk bi tàq na. Premièrement ci man, ndax boo xoolee problème yu bari yi fi jaar, man bokk naa si ñi doon calmer nit ñi fii, maag benn agent municipal bu ñu naan Ousmane Ndiaye ak monsieur le maire Pape Tine, nga xam ne mooy président environnement et cadre de vie. Dox nañ ci jéego yoo xam ne bu ñu ko bàyyi woon, Yëmbal fii tàq na, te ay du yem ci bopp borom. Bu ñu ko bàyyi woon mu tàq, mën naa tàq ba dugg ci maire bi, te maire bi yoonam nekku fi. Bu ñu demee làq suñuy registre, def leneen ak leneen, ñu bari seen kayitu juddu dootuñu ko jot. Kon il est temps askan wi yeewu. Ci kaw loolu nag, man Diop Président maa ngi def déclaration, muy waa mouvement Thiès ca kanam, Sénégal fa woon, Sénégal ca kanam, waa Kaolack ca kanam, waa 3D, waa dëggu du dugg dëggal, ah ñoom ñëpp ak waa JME, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ak yeneen mouvement yoo xam ne mënuñu leen lim. Xamal leen ne def naa déclaration ne man fas yéene naa ànd ak président Déthié Fall pour ñu ànd liggéey Sénégal. Ànduma ak moom pour moom intérêt am, su ma woon ci boppam du ma ko wuyu. Ànduma ak moom pour suma intérêt, dama ànd ak moom pour intérêt général muy Sénégal. Sunu yaay yaa ngi nii di sonn, koo ci gis fajar teel la yeewu ci këram, gàddu paanam, dem jëndi jën jaay, ñiy jënd ay légumes jaay. Fajar bu ñuy julli fajar la ñuy yeewu, ñu ne ji leen agressé, parce que nit ñi amatuñu espoir seen dëkk. Moo waral insécurité bi bari. Boo jàngee ba am say diplôme wala liggéey liggéey yoo nga gis sa yaay dëkk ci kër, war a fay luyaas, fayul luyaas, ñu koy taxaw di génne ay bagaasam. Nga am sa njaboot, sa papa nekk nii, sa yaay nekk nii, nga nekk jeune majeur et vacciné, war a faj ay buumu gàcce, mënoo koo faj. Gis sa yaay di dund yenn jafe-jafe yi, mën na laa pousser nga dem jaay dorog, mbaa nga agressé, mbaa nga def leneen ak leneen. Te lépp état Macky Sall bii moo ñu koy yóbbee. Gis nga ay du passé ka nga dooroon dee na, ndax bàyyi dee na sax du ay Yàllaa ko rey. Ka nga dooroon, ka nga doon xeexal léegi dóor ko dee na, ay mënu koo passé. Muy président Macky Sall fii. Nañ ñun ñëpp nañ leen way deng jëmale ci suñu bopp, xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom. Buñ sukkandikoo ci waxi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na wax ju muy wax, nee na gox bu ne, dëkk bu ne, ña nga xamante ne ñoo fa dëkk, ñoom ñoo moom gox boobu. Kon ñun il est temps ñu jug taxawu suñu gox, taxawu Sénégal. Jeune bu ne, gox bu ne, ña nga fa nekkal, na nga xool ña fa baax nga ànd ak ñoom, mais bu laaleeg dara lu bokk Benno Bokk Yaakaar wala APR. Ndax ñun fi mu ne nii mën naa ne opposant yëpp ñoo bokk bit, ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy xeex, muy gouvernement bii fi nekk. Gouvernement ku ma am ndey ku ma amul ndey bi nga xam ne tëddeewul njaaxaan naay wet lay doxee, ku mu neex nàmpal, ku mu neex bàyyi. Ñun ñoon la ñuy xeex. Ñun dañoo sonn, nit ñi sonn nañ, nit ñi yuuxu nañoo yuuxu fu nekk, gisuñu ci benn satisfaction boo xamante ne satisfaire nañ population bi. Même bu ñu demee ci commune yi sax di joxe ay pompe, dañuy xool ñi nga xamante ne waa APR lañ, ñu jox leen pompe yi. Bu dee man nga xam ne bokkuma APR, duñ ma jox pompe, dañ may xeex. Saa yi fi nawet bi ñëwee, Bara Gaye moo ñuy soutenir ak ñi nga xamante ne ñoom lay àndal ak sumay quelques partenaires yoo xam ne dama leen di woo tamit, duñu ay partenaires politique, mais dañuy jàppale ci lu bari. Te pourtant loolu état bi la waroon. Ñun dañuy dagg suñu liggéey nekk ci ndox mi ngir lan? Bëgg suñu askan. Ndax dafa am philosophie boo xam ne dama koy demee en tant que doomu aadama rek, waxuma jullit rek de, en tant que doomu aadama waroon nangu dëkk ci koñ dend ak sa dëkkandoo, nga ne ci jaamu, mu ne ci fitna, ngay xëy di ko romb. Loolu du xel. Man mënuma dox ci loolu.
Looloo tax ndox mi lu ne lañ ciy def. Ba daaw am nañ ci kaawu dese kuñ naan Modou Dramé, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko xare àjjana, fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. May soññewaat encore une fois, jeune bu ne gox ba nga ne, boo leen mënul bokk ci parti politique yi, créer leen seen mouvement politique. Ay duma politique, boo politiqueul politique politique la. Duma politique te politique a ngi lay bëgg a rey. Boo politiqueul, politicien yaa ngi lay bëgg a rey. Ku mel ne Macky Sall ak waa gouvernement am taxawee taxawaayu Pepe Kale Refane, nga xamante ne lu ko neex lay def, lu ko neex def, lu ko neex bàyyi. Bu ñuy jox machine sax, dañuy jox machine yoo xamante ne c'était 1492, Christophe Colomb bi nga xamante ne mu ngi découvrir Amérique, machine ba mu yoroon di ko naviguer ca gaalam nga, moom la ñuy yónnee. Da nga koy moloñ, mooy manuel, da ngay manuel ba sa faar yi metti. Te ñu ngi 21e siècle. Sénégal ñun pauvre nañu nii ci waxi nit ñi, mais pauvre ñu. Mais xam nga tax ñu pauvre ci waxi nit ñi? Parce que ñi nga xamante ne ñoo fi nekk yërëmuñ seen askan. Ñi fi nekk yërëmuñ seen askan, amuñu yërmaan seen askan, amuñu sago ci seen askan. Yàqamti nañ ko ànd ak ñoom ñu defaral la ay privilège. Loo bëgg ñu ànd ceeg yow, loo bëgg ñu fas yéene ci ànd ak yow, foo xool foofu la, fooy waaj a xool foofu la. Ànd ak ñoom, loo dugg ñu boycotté la. Boo waxee loo war ta wax, ñu fekk la sa kër, toroxal la, kole la motif, tëj la ci loo xamante ne teguñu ko fenn. Mais nag gis nga dëkk, am na benn borom xam-xam maa ngi koy dégg muy wax, des fois di ngeen sacrifier benn dundu doomu aadama pour sauver des milliers de personnes, parce que dëkk bi moo toll foofu. Lii di déroulé nii, lii di raam ci ñag bi la jëm. Président Macky Sall ak gouvernement am nga xam ne ñoo fi nekk, nekk ay chasseur de prime, di maguye nit ñi, lekk suñu xaalis di ko fowee. Ñun ñoo war a taxaw, askan wi jug xeex loolu mu jóge fi. Suñu yaay yi, encore une fois, li ma leen di soññee, nañ bàyyi politiciens yi ñëw di leen dajale, di leen jox ay junne ki 5000 ki 10 000 ki 2000 francs, di leen jox ay mbubb, di leen sonal te jariñul leen dara. Façon politicien bu nekk ànd na fi, jaar na fi, ñoom ñu ànd ak ñoom, ñu jox leen mbubb ki garaa mbubb, ba fi kooku toogee lañ doon dund la ñuy dundaat. Kon ànd boobu amul njariñ. Il est temps ñu xool ñi nga xamante ne ñoo baax ci dëkk bi, ñu teg leen fi. Il est temps ñu xool ñi nga xamante ne ñoo baax ci commune yi, ñu ànd ak ñoom liggéey commune bi. Man su ma ciy wax, damay wax comme commune Yeumbeul Sud. 96 ba léegi maire bu nekk jaar na fi. Bara Gaye, man dañoo yàgg a guerre. Ñii may àndal ay nitam a ngi nii, xam nañ li may wax. Fii ma ko waxee, fii mooy liggéey kaayam. Kon li may wax ragalu ma ko. Dañoo yàgg a guerre, mais doon na nit koo xam ne aussi, ci li ma ci mën a wax mooy doon na nit ku nangu dëgg. Damay dugg bureau, du ma ko nuru ne ko, du ma ko nuyu, ne ko: "Bara Gaye, nangam ak nangam ak nangam neexuma." Mu ne: "Diop, tu as raison, nan nga xalaatee?" Mën na ko nii ak nii, mu ne nañ ko def. Kon kooku am na yéene liggéeyal askan wi. Rawatina bi ma déggee déclaration bi nga xamante ne li nga xamante ne mu ngi daw ci suuf, ñu koy wax ci Yewwi Askan Wi, bu ci ñëwee day gën a yombal liggéey bi, ñu gën a ànd xeex. Ndax fii dama koy waxaat, muy Amadou Xoot ak délégation am ñi fi am, du ñu am Yëmbal dara. Man sama bakkeen laa ci teg, ñeneen ak ñeneen di leen ko fi teg, ndax ay jafe-jafe dafay yàgg a jaar. Nawetu daaw dëkk bi yëpp a inondé, gis ñu kenn, parce que nawetu ren bi dafa tombé élection locale yi. Moo tax ñuy wër ci askan wi, fu ne ñu dem wax fa, fu ne ñu dem jël ay promesses yoo xam ne duñ ci def dara. Fu ñu dem, fu nekk ñu dem jël fa ay mesures yoo xamante ne nii duñ ñëwal kenn. Ñun nag dañoo sonn ci loolu. Ma yeewaat askan wi ne leen muri leen seeni bët, moytu 10 000 yi ak 5000 yi. Ku dund at ba ren ba déwén, ni ko olof yi waxee, di nga nekk ren ba déwén. Kon nañu bàyyi xel loolu, moytu ñi nga xamante ne ñooy fooy askan wi, ñu bàyyi leen fi. Ndax am na loo xamante ne suñu borom àdduna ëllëg yombal xëyaat ni nit di layoo dafa bari. Nga fekkee ñoo xamante ne dañuy lor askan wi sax, nga ànd ceeg ñoom di parparloo ak di bay bayal, boo ci ànd ak ñoom ëllëg suñu borom dina la laaj lu tax nga ànd ak ñii, ndax xamoon nga ne dañuy lor askan wi. Loolu laa amoon lu ma bëggoon a wax. Di jaajëfal ñi nga xamante ne biñ leen woowee ñëw nañ, taxawaay bi rafet na. Di jaajëfal délégation bi nga xamante ne ni ñoom la fi président Déthié Fall yebal, muy PRP. Di jaajëfal Pape Tine, monsieur le maire. Di encore une fois di remercier Bara Gaye, ndax déclaration bi may def déclaration politique la. Su ko neexoon du ma ko defee fii, mais dama ko wax mu ne ma defal, sans autant nga laaj ma sax, demal def, parce que man dama bokk ci commission environnement, damay liggéey ak ñoom ci domaine environnement fii. Bokkuma PDS, bokkuma beneen parti, dama yoroon sama mouvement yi dox ba suñu borom tudd na ni PRP laa war a àndal. Fas yéene naa ànd ak moom àndub nawle, ñu ànd liggéey ngir Sénégal. Fas yéene naa ànd ak ñoom àndu nawle, ñu ànd liggéey Sénégal, ba jeunes yi nga xamante ne emploi yi nga xamante ne dafay manqué, ñu xool nan lañ koy lijjantee, parce que ndaw ñi sonn nañ, ndaw ñi sonn nañ, ndaw ñi sonn nañ. Loolu laa amoon lu ma leen di wax, di leen jaajëfal.
Rek.
Monsieur le maire.
Félicitations, bienvenue. Vraiment bienvenue.
Waaw, merci. Fajar la ñuy jóg, xaar ji guddi la ñuy jóg.